Maanaam fi ñu toll ni victime la ñu bëgg ne victime, et xam nañ bu baax a baax li leen di xaar. Nguur gi fa mu war a am caay-caay rek na ko fa am. Léegi xam nga mbir mi lu si neex, maanaam Macky Sall moo doon jël ay dossier di ko teg ci kaw nit yi, moo doon buntu xataal ki nga xam ne moo di Diomaye ca France ak fa nga xam ne moo ci États-Unis. Maintenant moom ngay buntu xataal, te buntu xataal bu civilisé mooy andi nga benn dossier, am na foo xam ne yegg goo fa, suba da ngay andi ArcelorMittal. Avocat bi koy défendre moo doon wax ne Macky Sall dañ ko war a tëj ci mbirum ArcelorMittal. Suba noonu ko koy waxaatee ci keneen, ci keneen ak keneen. Maa ngi door a gëm ne gars yi nag ñoo ngi politique. Bamba, Macky Sall li mu def mbindeef mënu cee wax, bu mbiri jaaree yoon yat bi du dal ci kawam. Léegi nag bataille la boo xam ne opinion. Maintenant nag foofu la nguur gi di am benn caay-caay, foog la ñu am benn caay-caay. Parti bi bu ñu nangu di riposter, ñoom ñoo doon attaqué. Macky xam na ne waa FMI ñëw nañ fi. Macky xam na ne nguur gi tàmbale naa teg ay pas. Et yéene Macky Sall lenn la mooy ci ONU, yéene Macky Sall lenn la mooy mu doonaat lenn ci réew mi. Macky xam na ne fii ñi fi ne kujje mënuñoo faire face ak ñii.
Daa bëgg a defar image am.
Et calcul bi fi mu ko nattee woon.
Oui.
Calcul bi fi mu ko nattee woon foofu moo tàmbalee di jur musiba, moo taxoon foo mu génn. Macky Sall yaakaaroon ne da ngaa xëy un bon jour Macky bind ak génn ab livre. Macky bi muy dem dafay bàyyi ay ndëgg sërëx yoo xam ne moom jàpp na ne buy 2 ans yi di mat gars yi du ñu mën. Foofu nag la waroon génne nekk héros, ñu naan Macky moom manque, ñu ne dañoo namm Macky. Mais Macky li ko jaaxal mooy nan la gars yi téewee réew mi 18 mois. Macky li ko jaaxal mooy plan de redressement bi nga xam ne day def effet. Macky Sall ak ñi mu àndaloon bu ñu señoon FMI du ñëw. Moo tax dégg nga démb lay Aïssata Tall Sall wax, ab réew nga ne réew mi nga bëgg, nga ne comme yéen a ko doon wut na saf si yéen. Macky comprendre na ne gars yi bu ñu jógee ci étape bi kenn dootu leen téewati, te bu ñu jógee ci étape bi moom dootul nekkati dara, te bu ñu jógee ci étape bi dina tal leneen lu dul lii. Parce que luñ la doon wax mooy fan la gars yi investir. Bu ñu andee ministère bi yor wàllum infrastructure, gis nga ay projet te xam nañ fan la bëgg a dem. Et le plan de redressement moo ngi jàll parce que 450 milliards ñëw na. APIX aussi ñëw na par rapport ak ci 13 000 milliards. Macky xam na ne calculam fi mu ko defoon dafay faussé. Te ñaara mën a am, foog ñu faire face wala ñu làqatu ji.
Mais est-ce que c'était pas stratégique, Daouda, jour bi FMI ñëw, ay avocats ñëw tenir ay points de presse, dem occuper les plateaux?
Léegi.
Oui.
Li ñu def yépp.
Oui.
Soju Ousmane Sonko nëbb na ko. Ñii dañuy fay pour ñu tudd leen, kenn pour ñu tudd ko naturel day ñëw.
Kon y a pas photo.
Y a pas photo. Macky Sall démb ak i avocat am li ñu ñëwoon def si yépp lan la pour ñëw polluer l'actualité.
Comme disent les Ivoiriens, y a pas photo.
Te balaa mu ma doon gën a neex tey 20 heures jot rek ñu wut photo Ousmane Sonko bu jekk rek naan ko tël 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 kay door a comprendre. Bu ñu nangooti ñoom ñu leen di imposer. Ñoom nañu nangu di imposer. Foofu nag la Pastef war a gën a liggéeyee. Bu ma leen di mere rek loolu laa leen di mere. Bu ñu topp gouvernement ba rey seen parti. Parti au pouvoir la.
Oui, il y a les deux entités justement.
Ñaar yooyu nag foog ñu def nii di yëkkateendoo di dóorandoo. Gouvernement bi pour mu am ndam foog parti bi am ndam, parti bi pour mu am ndam foog gouvernement bi am ndam. Terrain vide bi ngeen dul mayeti. Ñaata nit a fi ne, kenn ku nekk ngi def effort feeñul. Ceere ngi def lu ne, Tahirou di def, Pape Djibril Fall, malgré tout ça feeñul. Macky Sall na comprendre ne ak ñii ndam du dem ndam du dikk. Opposition aji maas la ñu am, moo tax mu ne xaaral mu ñëw.
Ñoo déjouer carte yi.
Looloo tax Macky Sall ñëw xam na ne Thier du andi, Thier mënul am ndam, Pape du am ndam, Tahirou du am ndam, Barthélemy du am ndam. Moo tax Macky ne xaaral ma ñëw imposer sama bopp si l'actualité.
Te Macky Sall comprendre na leen ne mooy ndaw ña ko doon waxal ñu bari yet tàmbali naa dal seen kaw. Tàmbale nañoo raxas TikTok bi, day leer nañ. Kenn du fa toogati di saaga. Tàmbali nañu ñuy toog di sosal benn soya wala keneen ak keneen di bind au niveau national ak international. Macky comprendre na. Macky lim fi bàyyi, xam na ne lim fi bàyyi woon te ñëmu recruter duñ jàll. Te xam nañ ni yenn société civile bi amatuñu crédibilité. Moo tax Macky foog mu jël responsabilité am, andi avocat am. Ba tey si zone bi mu ne mooy sori na, waaye dama fi ne ba tey. Macky la daloon Karim lay bañ mu dal ko, moo tax mu nekk di def nii yépp. Léegi nag beneen étape la. Li xew mooy l'avocat nekkoon na fi, ñëw na fi, li mu fi wax yépp, et après lan la ñuy toppee Macky?
Topp guñ ko kay.
Waaw, lu tax coow loolu yépp mu am? C'est-à-dire dañuy anticiper.
Oui, topp guñ ko, mais dégg nañ justement l'Assemblée nationale di wax résolution de mise en accusation.
Waaw, loolu da ngay xaar ba mu mat.
Ah, ba Guy Marius sax, c'est en base de cette falsification ou dette cachée moo taxoon mu yóbbu ko au niveau de l'Assemblée nationale.
Léegi nag bu ñu fa demee yoon day def liggéey. Macky xam ne bu baax la koy xaar.
Ok, mais yaa ngi naan waruñu mélanger entre parti bi ak li nga xam ne moo di état bi, mais cette sortie justement de ñoom Cheikh Bara Ndiaye ce soir, naka nga ko jàngatee?
Man, c'est beau, c'est bien.
Oui.
Wante bi ma gisee dama ne ana Ngagne Demba Touré. Ji nga da nga doon dundee ba saxum sikkim bu ko ba.
Oui.
Ji nga Pastef da doon anticiper. Anticiper moo tax Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk fi mu nekk tey. Pastef da doon préparer lu ñëwagul. Pastef moo doon imposer communication bi. Pastef moo doon imposer l'actualité.
Oui.
Mais pourtant ci semaine bii ñaata ay actes yoo xam ne tey jàppal ne gouvernement bi jël na ko, ñu war koo teg, te buñ ko tegee mu nekk am ay njeexital lool ci askan wi. Est-ce que feeñ na dëgg-dëgg? Feeñul, parce que ñoom ñoo war a imposer, mais ñoo ngi xool ñu leen di imposer.
Imposé, oui.
Ñu war a def différence ñaar entre dossiers judiciaires yi nii nii nii. Nañu def le tout ba bañ cee laale, buñ ca wax, buñ ko lijjanti, mais nañu imposer seen bopp ci l'actualité. Macky bu bëgg a nekk victime, mais Macky bu bëgg a wax ne ñii dañoo lajj, yéen ngeen bëgg ko wax ne bi ngeen ñëwee li ngeen fi def nit mosu ko fee def, waaye ngeen imposer l'actualité ci li ngeen bëgg. Macky Sall da doon wax naan def moo gën a yomb te def naa fësul. Ñii nag li gënoon yomb ci ñoom moom la ñu bëgg nar koo dindi. Muy foog encore une fois sénégalais di xam fan la ñu toll. Tool bi nag de presse bi ñoo leen koy defal, ñoom la ak seeni moyens de communication yi nga xam ne moom lañ doon utiliser avant ñu yegg si fii. Si ñoom laa mu ñu daaru lay tàmbale yéeg ba ca kaw. Ñaata alliés ñooy génn? Ñaata DG ñooy génn? Est-ce que parti bi moo ngi dund?
Ñu bëree.
Est-ce que askan wi yegg nañ ci moom? Da ngaa tàmbale li nga xam ne moo di lan? Désencombrement. Mais pourtant communication ba ca war boo leen ko ca defulee, ña bëgg a manipuler dañuy yaakaar ne war nañ cee jaar manipuler. Mbirum taxe dafa ñëw, boo leen expliqué wul Sénégalais yi fan la ñu jógee ak fan la ñu jëm, dañuy manipuler ba ñëpp ne la suba taxe bi mbirum nangam la. Diaspora bond da nga ko andi, boo ko convaincre Sénégalais wax leen lii ak lii ak lii, ñee dañaan la tey ñee ña liggéey ji ñoom la ñu bëgg ñu joxe li ñu am. Te mënoo am sens askan wu ànd ak yow, askan wu la gëm, askan goo xam ne xam nañ ca projet, xam nañ fa ñu jëm, ngay nangu keneen di la imposer. Tey nag buñ ci jógee étape la boo xam ne buñ fa jógee tey dañoo war a dem poser l'actualité.
Oui.
Ñu yëkkateendoo di dóorandoo benn ñi ignorer leen seen jëf ju bon yoo xam ne da nga leen di may visibilité. Ñaar, yéen a yor seen 72 heures, seen 72 heures na nekk ci li nga xam ne mooy lu objectif.
Démb sax am na ko doon laaj ana 72 heures passé quand dañ ko bàyyi.
72 heures bi man nay objectif.
Ah.
Ku ci am visibilité, Thierno ngi war dëkk bi yëpp, na ñoom ñëpp maanu ci warum Thierno bi.
Bu ci maanoo lan ngay dégg si mbirum Thierno? Waaye bu kii daggee, kii dagg, kii dagg, Thierno am mooy moment bi ñu koy def nañu xooli ji Déthié yan paa la tàmbalee teg, ñu wane ko.
Oui, xool fi mu toll.
Ñu occupé waat li nga xam ne moo di plateau yi si seen projet, delluwaat ca base ba di waxtaan ak ñoom lan mooy le projet ak fan lañ ca toll. Mënoo leen réussir si 18 mois li nga xam ne nguur nekk na fi 12 ans mënu ko réussir si transparence, jub, jubal, jubbanti ak sàmm alalu askan wi. Ngeen di nangu nit di leen imposer débat bi. Loolu nag boo leen ko defee da ngeen di jóge fi ñu ne.
Te Pastef, son fort, c'était la communication, Daouda.
Ok, mais loolu nag base bi la.
Am des piliers ñoo xam ne ñoo daan toog mbir amaat ñu génn wax.
Benn.
Mais ñooñu, on les voit plus.
Mais moo tax Ousmane day sonn.
Dañoo ker wala?
Ousmane day sonn.
Liggéey bi la.
Lu ñu ker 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 ker, dafa am lu leen jox nguur, loolu waruñu see jóge. Foog ñuy boole ñaar yëpp. El Malick foog muy nekk Assemblée nationale di dundal parti bi. Ngagne Demba Touré foog muy nekk semi-scène waaye di dundal ñi nga xam ne moo di ndaw ñi. Khadija Mahécor foog muy nekk ca mairie ba ak fa mu mënti ne waaye di dundal li nga xam ne moo di jigéenu Pastef.
Oui, le maire de Parcelles aussi.
Loolu moo nekk seen sarme, mooy liy wóor mooy sénégalais xam nañ fu ngeen jëm, am ngeen ko te tàmbali ngeen ko teg, maintenant imposer leen ko, luy problème bi.
Mais est-ce que du ñàkk organisation ou réorganisation au sein de ce parti aussi?
Parfois Am na siis gu si am bu nekkee waa got, parfois pour ñu jot information da leen di të. Mënoo am ku mel ni sax di topp nga yóbbu ko ji ko fee.
Mu toogoon sax ne moom xamatul lu xew.
Day wane ne kon problème am na. Marie Rose tàmbali na di def lu am solo, mais buñ ko si dooleelul.
Kan si?
Marie Rose.
Ah ok, ouais.
Mais tey nit yi seetaanatuñu ay télé, seeni téléphone la ñuy seetaan. Pastef bu bëggoon tey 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 ne moom géem gi da koy wane. Am nañ waaju feebar, dañu war a jël la 20 heures, ñoom ñëpp dugal Ousmane ne ko yàlla na la Yàlla taxaw, sàmm la, aar la.
Prendre des initiatives.
Communication la, bataille la. Yaa ngi jëf. Li garaaw mooy yow yaa ngi jëf, jub, jubal, jubanti am na, transparence am na. Léegi bul nangu ñoom ñu imposer la seen.